26 yoo nga xam ne si wàcc nañ, ñoom it ñoo war a nekk suñuy kaa ngi déwén insha Allah. Sëñ Sayar Mbay, kon ñi ngi leen di waajal, ñi ngi waaj ngir teeru sëñ Sayar Mbay. Bu ñëwee ñu daal di jublu ci liggéey bi, mu ñaanal xale yi, jox leen seeni diplôme. Sëñ Sayar moomu ay daara yu bari la samp, waaye ji jenn la ci, waaye daara yu bare bari la yore. Njang Faal am na fa daara, naka noonu Medina Salaam, naka noonu Kër Jaaga, naka noonu Deppal Mbay. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Kon ñu may ñaari xale yi ñu tari ñu alxuraan, su ko defee ñu jublu ci ñi nga xam ne si wàcc nañ, ñoom nga xam ne si ñoo nekk suñuy kaangi déwén insha Allah. Maam Njoogu Jaañ ak Kaara Mbay ñoo ñuy taril alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. صدق الله العظيم.
Wal ma Mañang Diop ak Serigne Fallou Sall. Balaa may ñëw ci présenté ñi wàcc, ma eggale ñi tañ jublu ci ñi wàcc ak kaang yi. Mañang Diop ak Serigne Fallou Sall ñoo niy taril.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. صدق الله العظيم.
Ma Penda Lo, maam Cheikh Mbay moo ci topp ak maam Cheikh Gaye. Maam Cheikh Gaye, ma Penda Lo.
أعوذ الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. صدق الله العظيم.
Ñu may yoon wi sëñ bi moo egsi. Maam Cheikh Mbaye ak maam Cheikh Gueye, ñu may yoon wi sëñ bi egsi ak délégation boobu soxna yooyu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Maam Amar.
صدق الله العظيم.
Wal ma maam Amar Sey, maam Amar Sey. Ñuy fàttali ni Adja Ndeye Touré moom itam teew na ci jataay bi pour gunge ñu ci bis bi, moom ak délégation. Soxna Ndeye Touré, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yaa ak sa délégation, jërë ngeen jëf. Waaw, kon maam Amar mu tari, su ko defee sëñ Pape Ndiaye Sow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim. Kon ñu may ñu rek balaa sëñ bi egsi, ñuy ñaan itam bu sëñ bi egsee ñu bàyyi ko rek mu toog. Su ko defee bu ñu jàkkaarloog jëmmam ji rek daanaka dana nu doy sëkk. Su ko defee kenn ku ne fi nga toog ñu may ko mu toog rek. Su ko defee pour jataay bi bañ a xat ñu may ko mu toog. Su ko defee ñu daal di koy présenté kaang yi, mu ñaanal leen, ñu jébbal leen seeni ay diplôme. Su ko defee daal di koy yeewi incha allah. Balaay loolu ñu ñaan Sàll moo ñuy taril alxuraan. Bismillah.